Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Tey nag ñu bëgg a waxtaane diggante nit ak waajuram, diggante nit ak doomam. Ndax mel na na nag dese nañ ko xam. Gune yi xamuñu xàq yi nga xam ni moo war seen diggante ak seeni wayjur, wala buñ ko xamee niñ ko xamee dese naa jaar yoon. Wayjur nag dafay jëmm joo xam ni ji, wala ñaari jëmm yoo xam ni yi li ñu am mayuñu ko seen bopp, suñu boroom tabaraka wa taala moo leen ko may. Ñoom la Yàlla tànn, kenn ku ci ne suñu boroom moo la tànnal say wayjur. Bu ñu dofee, bu ñu nitee, bu ñu baaxee, bu ñu bonee, bu ñu melee nu ñu mën a mel rek, suñu boroom moo la ko tànnal, tànnaloo ko sa bopp. Ñoom tànnuñu ko nekk say wayjur. Kon loola danga koy nangoo noonu, dal di dikk nag doxal sa digganteeg ñoom li nga xam ne moom la suñu boroom wax ni moo gën. Yàlla dafa wax ni: wa qadaa rabbuka alla taabudu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Yàlla ba mu waxee xàq yi nga xam ni moo dox sa diggante ak moom, yow nga warloo kook sa boroom, fa saasa la daal di yëkkati xàq yi nga xam ni moo war doom jëme ko ci waajuram. Xàq yooyu nag, képp koo xam ni kii bëgg nga sa àddina jag, sa àllaaxira jag, faw nga wàccoonteeg yooyu xàq. Ndax nag jëmm yi nga xam ne yi ñoom ñoo sabab sa dikk ci àddina, te bañ ko sababee ba mu sotti, dañoo jël mbëggeel gi nga xam ne gii moo ëpp doole ci àddina, muy ndey di baay, def ko ci yow, yemalewuñu la ak dara. Xool bañ lay xool ca ba nga juddoo rek, loolu doy na ci firnde. Nga xam ni warloo nga ak ñoom kon yow kàddu yu rafet, jëf yu rafet ak jëfin yu rafet. Rawatina nag ba nga xamee ne dem nañu ba tàmbalee jëm mag, nga xam ni fi ñu toll, ku ci am 16 at, 17 at, sa baay mënatu la, ëppatu la doole, tàmbali di dooleem di wàññeeku, waxantewuma la ak nag sa wayjur wu jigéen. Ngay dëgëranteeg ñoom bopp ci ay anam, di leen ñàkke kersa, di leen ñàkke teggin. Yow de yaa ngi ci guddi goo xam ne gi bët setagul. Boo xamee ne ñi ngi jëm mag, wër ngaa mën a jëflanteeg ñoom sax lañ daan jëflanteeg yow ba ngay xale. Ñaata yoon ngay dox ci mbedd mi dajeeg papa ju leewu doomam, yëkkati ko jëm ci boutique ba, papa ju jël ay doomam dugal leen ci oto jëme leen épicerie, papa ju jëm ak jël ay doomam jëme leen ca fowukaay ba. Loolu leble la woon. Kon bu ñu demee ba jëm mag, warloo nga ak ñoom boobu fay. Su fekkee ne nag Yàlla def na lañ la doon defal ci ay jëf mënuloo ko, sa poos mënu ko wala sa doole mënu ko, au moins yow am na loo xam ne mën nga ko, mooy rafetal, nangul leen, déggal leen, respecté seeni kàddu. Bala ngay def diisoog ñoom, luñ la ca xelal, su fekkee ne méngoo na ak la gën nga def ko, su méngoowul ak la gën nga naxanteeg ñoom ba loola sotti. Lenn dong la nga xam ne nag moom lañ la mayul ci say wayjur, mooy ñu lay weddiloo Yàlla wala ñu lay jëfloo aw ñaawteef woo xam ni wii su ëllëgee da lay jural sànje sa digganteeg sa borom. Su boobaa am nga sañ-sañu bañ koo def, te sax mën nga koo bañ a def ba pare wax ko waxin woo xam ne du leen choqué, du leen metti. Loolu mooy rapport yi nga xam ne moom la doom war a am ak jàmbur baayam. Ya nga xam ni yaa ngi koy am ak jàmbur, xanaa soo fekkee ne góorgóor nga tuuti mën ko am ak sa baay. Ndax fii kat da ngay gis léeg-léeg koo xam ni kii day sukkal nit, di raamal nit, di ko summil mbaxaneem, yéene ko alalam, te loola muy def lépp yéenew ko way juram. Nit su fekkee da nga am lu baax looy joxe, ci say way jur nga koy tàmbalee. Li wolof di wax, bay ci say uum. Wa ma anfaqtum min xayrin falil walidayni, Yàlla wax. Soo amee sa wenn yiw wooy def, tàmbaleel ci say ñaari way jur. Boo amee alal jooy joxe, Tàmbaleel ci say ñaari wayjur. Boo amee teraanga jooy def, tàmbaleel ci say ñaari wayjur. Loolu la la suñu borom wax. Boo waccee yoon woowu def la la neex, na la leer ne pay sax mën na la caa bañ a fekk ëllëg, su dee dafa fekk nga sàggane woon say wayjur. Kon soo amee lu baax looy def, fexeel ba say wayjur ñoom seen satisfaction ci yow feeñ. Jëndal leen kër, tabaxal leen ko, di leen xotti li yére, di leen jox ñuy lekk la ñu bëgg, di leen jox sax argent de poche su fekkee ne mën na nekk, di leen bégal ci njaboot gi, di leen taxawu ci seeni doom ak seeni sët. Loolu boo ko xasee ba def, leneen loo defati mu safe. Waaye bu fekkee defoo yooyu, feneen foo ko defee safewul, te mën naa am suñu borom du la ko fay. Bu ko defee nag, nga rafetal sa digganteeg sa wayjur ci anam yooyu. Déggal leen tamit moo gën déggal keneen, ndax kenn koo mën a dem ci moom di ko sukkal ak a raamal, di sumi sa mbaxane, te defaloo ko sa wayjur yooyu, wàcc nga ko, wàcc nga ko. Bu ko defee nag, jigéen ñi itamit ñu wax leen ñi nga xam ne ñooy jur seeni doom ak seen borom kër. Léeg-léeg xale bi mel nu mu wërta mel, baay bi di jubbanti, nga naan ko sa baay da laa bañ. Yow moom yaa bañ sa doom, bëgguloo ko. Ndax nag doom nu mu mën a mel rek, baay munu koo bañ, xanaa jikko ja moo ko dul neex ba tax mu cay xeex. Kon nag loolu yépp lu jar di bàyyi xel la. Ñu xam ni nag way jur yi ñoom tamit dañoo am bor bu ñuy fay, ndax loolu ñuy defal seeni doom, seeni way jur ñoom defaloon na leen ko. Kon nag chaîne la boo xam ne bii rek day dem di dellu si. Way jur woo xam ne bii dangaa jur sa doom, rawatina baay sax laa wax, parce que ndey moom néew na lu muy sàggane doomam. Moom bu baay bi dawet, ndey ja toog fa moom uuf doomam di tuñ tuñi ak moom. Kon baay moom itam na ko leer ne dafa am ay responsabilité yu ko war digganteem ak ay doomam. Responsabilité bu njëkk bi mooy jur ko fi nga ko war a jure. Bu juddoo nga tudde ko turu baax. Buy màgg ngay toppatoo, di jox mu lekk, di jox mu naan, di ko solal yére, di ko bégal ni ñuy bégal ni ñeneen di bégale seeni doom ci sa kemt lay kàttan. Bu tollee ci war a jàng, nga dugal ko mu jàng, yar ko, di ko taxaw, di ko nemmiku. Loolu wayjur bu nekk moo la war ci sa doom. Yow nag wayjur bu fekkee ne yow ba ñu waree def loolu dangaa démissionné woon, daw, xëy na ñàkkul sax àndatuloo ak seen ndey, wala yaa ngi ànd ak seen ndey waaye taxaweewuloo ko, te fekk nga mën ko nag la ñu wax. Su fekkee ne mënuloo ko moom waxuñu ko, ndax loola lu suñu borom dogal la. Waaye nga mën ko, abandonné say doom, dem sa yoon, gisuñu la guddi, gisuñu la bëccëg, Yàlla bu mu fekk sax nga jënd leen jeneen jigéen wala yeneeni doom. Loola nag bu ñu demee ba doom yooyee seqi, war ngaa am jom ju toll na boor booba sax doo fa xand. Loolu mooy jom, loolu mooy ngor. Waaye yor ay doom, jur leen, sànni leen, loolu mooy jur sànni. Jur leen, abandonné leen, loolu mooy jur sànni. Amoo ci ñoom soxla, yitte woowoo leen, toppatoo woo leen, ba ñu dem a dem a dem ba xëy suba Yàlla dogal ñu réussir, nga dikk ne léng ci biir, dégg nga maam, di lijjanti. Loolu ci ñàkk jom la bokk. La la waroon mooy randu na le ñoom bu ñu amee sarax bu ñuy saraxe, ñu sarax la ko. Ndax nag njureel responsabilité la, devoir la. Devoir nag, bala ngay réclamer sa droit, da ngay def sa devoir. Nii nga xamee ne noonu la doom amee devoir ci waajuram, noonu la baay amee devoir ci doomam. Bala ngay mën a def sa devoir ci sa baay, day fekk moom it ba tolloo ci war a def devoir am ci yow, da koo def. Waaye ku jur doom, sànni ko, abandonné ko, toppatoo ko, defoo say devoir, kon bu ëllëgee bu ñu ne doom ji moom it na def devoir am, déedéet. Ndax yow la nga waroon a taxawee, taxawee woo ko. Bu desoon ci yow dong, doom jooju du jag. Mën na am soo demee mbokki ndey yee ñoo ca nekkoon, yaay ja nekk ca, ñuy larlari di larlari di larlari ba mu seqi. Yow ngay seetaan, wala ab jàmbur ca àll ba di ko dimbali ba mu seqi, nga bëgg koo def lu sotti am borom. Déedéet, du noonu. Da ngay am jom ju toll na nag, su fekkee ne toppatoowuloo sa doom ba mu màgg, nga taxaw nële nag, bàyyi ko moom mu nekk ci dundam. Parce que la nga abandonné woon, bu fekkoon ne sa pexe jub na, bu réussirul woon, da ngay continuer di ko abandonné. Kon bu réussiree, amal jom taxaw na le. Bu sarax amee ñu sarax la, bu la joxee cëru baay nga nangu. Waaye nag du loo war a taxaw di ko exiger, wala ngay dikk di imposer loo xam ne lii ba mu jotee defuloo woon sa wàll. Loolu daal bokk yi mënuñu ko woon a boole bañ a dolli ci waxtaan bi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.